Ba Louf Louf.
Yeah.
Kaagaan ci koor bi ngi sonal.
Baal numéro bi xaaral ma ko de. Non, baal ko mu sonné.
Non, jëlal, jëlal numéro bi la, mais grave, jëlal.
Allo. Kooku la.
Ayo the boss copy.
Léegi nag lan moo waraloon sa woote?
Intro.
Waaw, yow laay déglu.
Rapide bi yow noqu la signal.
Yow, est-ce que du ma la wutal ko?
Wane ma, wane ma, wane.
Lan laa lay jàppale?
Ay soni sondeel taal samay flambeau.
Yow kon kay tàkk nga.
Dafa jot ñu xame ni nga sama logo.
Xaaral ma bab si nga ñëw ngeen geer.
Logo waxal sa gang, duma rappeur baja baja.
Man sax man damaa amul gen.
Bu nekk course fas xole ma ni nga booy mal rab.
Kii moo ngaam rek rab bu nekkoon oto.
Volant bi di dawal.
Lu gën li bët du gis, foo nga déglu san.
Waaw, yow doo xaar ba ñu woo ak kan moo la dugal sama appel sax?
Dama armé wu ni nga jël position, ku ne xam ne ne fils may champion.
Mais man damaa xamul sax yow la kan ak kan moo la woo.
Ñu doon dund gis fils ñoo gëmm de maa fi rab ni nga fils ay booru ge.
Non, man daal sonn naa daal ci ñii wala boog.
Papa, dafa naan fii yaa fi samp ndënd.
Ok,
Diwaanu Pout ba Louga ku fi sambati ndënd ma fel ko.
Yow loo fi def sax?
Ma manuel kas ma lim sama rab boy fils dafa changé.
Grand léegi ma sa sege ni nga fu ni naan léegi sama ñaq lañ segg.
Voilà booy, yow laa doon xaar. Non booy, Babs ñëw na booy.
Waaw.
Waaye yow.
Allo, allo, allo boy Babs, non boy, yow doo nit.
Eh, duma dem, duma nit sax waaw.
Lu xew?
Xam nga kon ne la kii.
Lan la eh?
Kon ne la.
Ki bas la du 50 Cent.
Man waxuma la ay affaire 50 Cent. Waaye léegi gannaaw yow coupé.
Allo.
Beere na mic.
Waaw.
Repa ben.
Waaw, kii doo mel bi maar la de. Gaan seen projet bi amul jigéen, amul dara. Non, yéen seen projet bi dafa cere quoi.
Projet bi noonu dañ ci feer.
Da ngay wax ak kii nii gaan kii tontu la. Saa ma waxuma ak yow.
Pour succès foog ngeen pic teg.
Boy, tu te trompes boy, man bu dama si yow quoi.
Fuck nigga, seen carrière gàtt. Wuu waa.